Li ma doon wax moom, mi ngi ko jëmale woon ci président Ousmane Sonko. Di ko xamal ni Yàlla dogal na arrêté nañ ko, mi ngi ci kaso bu Sébikotane. Mais ma koy ñaan rek Ousmane Sonko, képp koo xamante ni ku dul sa avocat wala sa protocole wala sa soxna, bu mu la fekk foofu ci kaso bi, bu recevoir kenn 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 kenn. Loolu moom dama la koy ñaan, président Ousmane Sonko, bu recevoir kenn koo xamante ni mi ngi ñëw foofu Sébikotane di la fa seet si. Ndax tey jii bu fekkee ne gis naa ay nit naan xoolal Guy Marius Sagna mi ngi bëgg a seeti Ousmane Sonko, ñu koy bañal, bëgg ko def événement, loolu du événement. Guy Marius Sagna am na lu xew si réew mi. Ba mu demee bay def post, mënoon naa def post ñaawlo la xew Casamance, mënoon naa wax gouvernement bi Casamance ci réew mi la, mënoon naa def post wax ci oto yii, mënoon naa def lu ne mën naa, waaye def post naan ay dama doon ñaan permis mayuñu ma. Fii kenn du ko fi may permis. Permis bi sax loolu nga xamante ni ki koy bañ a maye bañ na ko maye, loolu mooy li gënal Ousmane Sonko te moo ko war a gënal. Ousmane Sonko dafa nekk ci ay xat-xat, te xat-xat yi ay permis jëlewu ko fa. Te bu ñu sàgganee kilifa yi politique waa Pastef yëpp dañu wut ay permis di fa baagante, nga xam ne mbir mi day doon loo xam ne dafa détourné wu doon ay permis di seeti Sonko, daan ko parti bi nii ak di ko boole. Ousmane Sonko lu mu warloo woon ak yéen def na ko. Kon nag fee mu toll mënatul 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 leen dara. Yéen yéen a nekk si biti, yéen a ko war a mënal. Ànd leen ak ndaw ñi, ànd ak mag ñi, ànd ak góor ñi, ànd ak jigéen ñi, yéen ñëpp ngeen tàllal seeni loxo Yàlla ñaan, dem si jàkka yi, dem si jumaa yi, wàcc si tëli bi, dem si marché yi, fépp foo xam ne ay nit a nga fa, ngeen dem ñaan Yàlla, Yàlla génne Ousmane Sonko si xat-xat yi. Loolu léegi moo mën a génne Ousmane Sonko. Waaye nekk fi naan amaguñ permis, kilifa yi dine dañ ñoo seetaan, ñoo jekk woon nangam. Léeg-léeg kon moo jekku tey, ginnaaw yéen a jekku woon, lay am am na, jekku nañ leen, mais def leen beneen effort, ñaan Yàlla te bañ koo jiiñ kenn. Waaye nekk fi naan kilifa yi diine yi nii, kilifa yi diine ña nga sa la leen waral, la leen lañ war a ne ña nga ca, nañ leen bàyyi sa lañ war a ne. Mais yéen li ngeen war a nekk, nekk leen ci. Da ngeen war a nekk ci li ngeen war a nekk. Ousmane Sonko arrêté nañ ko, mënul tudd boppam dara, ma nga toog nekk ca la mu ne, na toog xalaat naka lay def ba yor réew mi bu ko jëlee, naka lay def ba jubbanti rang yi, digganteem ak Yàlla lan la si war a dikkaat, ak Alxuraan lan la si mën a jàng. Loolu moo ko ëppal njariñ foofu muy recevoir parti bi. Sama classe gi jël ay permis dafa dem, jërulu ko dara. Ña fay dem di ko seeti, am na lu ñu ko mënal si biti, nañ ko jëfe, jëruñu kenn di ko seeti. Loolu laa ko doon wax, appel boobu Ousmane Sonko bu recevoir kenn. Waaw, képp koo xamante ni mënoo def leneen, nga bind sa page Facebook, wax say wax, jox gone yi conseil naka lañ war a def ba dëkk bi am jàmm.
Dañoo bëgg dem comme ça Ousmane ñu koy soutenir.
Dara lañ fa wutiwut. Dara lañ fa wutiwut.
Pour ñu gis ko au moins sax mu teg leen
Ousmane Sonko fi mu nekk nii nga ko war a mën a liggéeyal. Ñi ànd ak moom danañ xam ne kii liggéeyal nañ ko. Protocole bu demee dana ne ko diw de ma ngi sa bitti, waaye ma ngi lay liggéey liggéey bu am solo. Waaye lan lañ fay wuti? Ousmane Sonko, sa avocat, sa protocole, ku si bëgg a xam dara na leen woo. Bu kenn ñëw si yow, maa la ko wax.
Loolu daal, loolu nga ko conseil. J'espère que Ousmane Sonko message bi dina ko dégg. Te kàddu yu am solo la daal.
Waaw.
Ay Assane.
Sooy bu Wax naa dëgg, waaye sooy bu sax xam na li may wax dëgg la.
Waxaati na. Suway bu ko dugal.
Wóor na Yàlla xam na ko.
Suway bu.
Billaay xam na li may wax dëgg la.
Waaw, wax nga wax.
Kenn ku nekk dañ naan da wuti permis, yow song tribunal bi ay permis seeti Sonko, lu ñu koy doyee?
Dama ko bëgg seeti seeti.
Dara lañ ko doyewul.
Ko mën a xeexal.
Ay affaire seeti yi, seeti yi Sonko da leen téye seeti Sonko, li mu leen di téyee dañ koy jëfee, Sénégalais yi gis ko.
Puisque ñeen jàpp nañ ko koy teg.
Waaw.
Yéen ñi nekk si biti.
Waaw.
Xeex leen boog.
Guy Marius Guy Marius Sagna ma gisee texte bi day yaakaar ne dama naan bind na benn texte pour jox ko Mame Diop, pour ñu wàcce ko sa ensemble bu ñu càmbar ko.
Am ngeen continuer ko comme
Oto yi ñuy taal ak ñañ téye Casamance ak situation yi mu am ak Pastef mi ñu tas parti. Man pour man loolu lay bind texte. Muy bind texte ay permis laa bëggoon. Boo bëggee permis amoo ko lu suñu yoon. Seeti woo Ousmane Sonko, bu ko kenn seeti. Am na lu ngeen ko mën a jariñ, jariñ leen ko fii nit ñi gis ko. Waaye ay seeti yooyu amul benn njariñ, maa ko wax. Maa ngi ñuy ñëpp di leen gërëm.
Te bu doo dugg wooy woote ba dara, woote jàmm rek kese. Penda Badiane jërëjëf, ak Moussa Dione, Bathio Ndiaye, Bathio Ndiaye jërëjëf. Penda Badiane encore beaucoup de cœur à toi Penda, jërëjëf, kontaan nañ ci yow, merci. Penda Dem, wallahi dëgg Baye Assane. Wallahi dëgg la. Moussa Keita ak Ibou Diouf, dañ leen di jaajëfal. Penda Badiane encore mooy revenir toujours, Mor Diak, Momo bu Wali Dam Magar Maguette Mboup, ku ci mel ni aussi Ma Fatim Mbaye, Mam Diop, merci Assane. Ma Fatim Diop ne Penda Badiane encore mooy revenir à di remercier waat gars yi, ndeysaan, kontaan nañ trop si kàddu yi ñu yëkkati Assane.
Waaw, mais kàddu yi am na solo, mais comme ni ma ko waxee, man damaa wax nañ génn si marché yi, dem si jàkk yi, dem si jumaa yi, ñaan Yàlla ñu génn Ousmane Sonko. Yow nag nga ne nañ génn xeex.
Eh kan?
Nga ni?
Waxuma ko de, yow yaa wax xeex xeex bi.
Man tudduma xeex de.
Moo dugal de.
Wallaay sama làmmiñ xeex tudduma ko si.
Wallaay azim.
Wallaay xasim yaa fi tudd xeex.
Sooy bu sooy bu.
Sooy bu C'est léegi defal ndànk rek. Sooy bu ki tudd xeex bi teg ko écran bi mel moom. Ku mu fi teg si écran bi rek ñu xam ne kookoo tudd xeex. Non, maa moom na teg jeex na. Kër Laay.
Man noonu ma dugal.
Yow est-ce que xam nga li nga woote?
Lan?
Bul sonal. wuy ma Xam nga fi ne nii.
Wootew ma dara. Wootew ma dara.
Ah, fi nekk nii gi nga saa njógo sooy bu Wuy ma dama la Dafa ndànk rek.
Wootew ma xeex moom bëri na façon tamit. Su ma wootee xeex, xeex bëri na façon. Su ma wootee xeex xeex doo ma sorx sorx.
Wuy ma saa wuy ma. Ñii dañ bu leen noppal leen leen.
Ma commentaire ko man kenn
Ñii nekk bu leen leen sonal. Xam nga ñii dañuy sonn si ay dem kaso ak ay ñaan ak ay nangam. Cheikh Bara nga fa.
Waaw.
Ñoom chaque jour si lan moo ko génne si lañ nekk. Bu leen ko dollil.
Assane, ma munoo maa dugal, man si dëkk bi laa dëkk.
Dama wax rek nga ko wax ci communication de.
Wuy ma, man si dëkk bi laa dëkk de.
Ah, ay ñu génn xeex yooyu dañ koy tere si réew mi.
Nga ni? Xeex dafa bëri façon. Mun nga xeex ak nit ki taxaw ci télé yi Xeex.
Mais xeex yëpp la ñuy tere. Gouvernement bi wuy ma dañ koy tere. Ma ne xeex yëpp la ñuy tere.
Kalaame mun na nekk xeex.
Ah, dëggal nga sa bopp.
Ma ni kalaame xeex, kalaame mun na nekk xeex, xeex làmmiñ am na.
Ah.
Man doo ma dugal xeex làmmiñ am na.
Waaw baax Waaw, boo demee ba àgg si ñoom nga leeralal leen ko. Man na woote wu ma ba xeex.
Man
Jàmm laa woote.
Yow yaa yow yaa ne nañ dem si jumaa ji.
ak rafetal rafetal sam xel jëmale ko ci réew mi.
Yow yaa ne nañ dem si jumaa ji, génn ci mbedd yi, wax nga ko.
Ñaan Yàlla.
Génn ci mbedd.
Ñaan Yàlla.
Génn ci mbedd.
Ñaan Yàlla kese baax na.
Doo ma dugal.
Baax na.
Commentaire yi si. Yaa soo may sot.
Gaa yi Gaa yi xeebuñu dara.
Waaye baax na.
Ñee xeebuñu dara.
Mamadou Marena, yow rek laay topp.
Ñee xeebuñu dara, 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 dara xeebuñu.
Sama xarit xol Mamadou Suisse ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Lu leer laa la wax.
Commentaire yi ci Facebook bi, Cheikh Fallou Kane, Sira Sira, Pape Danso, Mamadou Mama Sira ak aussi mu tuddati woon commentaire. Man jaxase ngeen ma sax man mii. Assane, dimbali ma. Assane, may ma jàmm yaa suy bi.
Ok, waxuma dara.
Dimbali leen ma yaa suy bi rek man. Di jaajëfal bu baax a baax, xaaral ma tëj sax man.
Waaw, boo demee da nga ko leeral.
Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou Goumbala ak Soye bi Diop ñu nekkoon ci xarale bi. Dañ leen naan ba altine incha Allah. Kanta ak Assane dina ñëwaat suba seen émission Jomet, mu ànd ak Soye bi Diop ak Sanjoogu Meng suba 11h jàpp midi seen émission Jomet. Jaa ngeen jëf, ba altine incha Allah.